Fafa TV.
Dem nañ ci wan gannaaw alquran ba da ngay dégg nit taxaw naya wax siisa wax naan mbokk yi kaay leen ñu dellu ci njàngaleem Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax nay nañ ko wax léegi. Lu ñuy wax kaay leen ñu dellu ci njàngaleem diw sàngam. Kenn ku nekk ne kaay leen ñu dellu ci njàngaleem mag ñi. Mag ñi Yàlla yónniwu ci kenn. Mag ñi kenn doo faatu mukk dem ci bàmmeel ñu naan la man mag nga toppoon. Waaye boo faatoo daañ la laaj ban borom nga toppoon de ak ban yonentu nga toppoon. Kon ku bëgg bennale xeet wi woo leen ci njàngaleem Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Mu nga xam nga ngël ma ne foofu la mën a yem. Képp ku la ko wax waxul dëgg de, loolu de moom na leer moom. Képp ku la wax ne la boo faatoo diw sàngam lan lay laaj, waxul la dëgg de. Duñ la laaj menn diw sàngam ci diw sàngam yi ngeen xam ci réew mi, wala ngeen xam leen ci Afrique, wala ngeen xam leen ci Asie, wala ngeen xam leen ci continent yi ñeent wala juróom, duñ la ci laaj kenn. Ñun ñii moom yonentu la ñuy laaj ci doomu aadama yi. Boo ne cëpp gi sa bàmmeel nag daañ la laaj ban yonentu mooy sab yonentu. Kon nanu jéem a xam yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, jéem a xam lim nu andil. Kon sunu wuute yii ñàkk xam-xam bu nu bennale waralu ko. Ay intérêt dong nga ñu wuutale, ay intérêt dong nga ñu teqale.
Fafa TV.